Merci beaucoup à l'Association des femmes médecins du Sénégal. Yëglekaay yi li ñu xëyee tey, Alaaji Malick, ñu tàmbaleeg L'Observateur.
L'Observateur ci xëtam bu njëkk mi ngi ñëw ci affaire American Dara Academy, di daara ju nga xam ne ay xale yu nga xam ne États-Unis la ñu bokk wala fa la ñu fekk baax, ñoom ñoo fa nekk di jàng alxuraan. Daara joojee nag am na scandale bu nga xam ne lu mat 100 xale yu nga xam ne daal concerné la leen. Li ko indi nag mooy plainte bu Patrick Gray, directeur sécurité ambassade des États-Unis au Sénégal, ginnaaw bi nga xamee ni am na benn pensionnaire, xale bu jigéen bu fa dawee foofee ca Tubaab Jalaaw, daal di wax ni nag dañ ko doon mitital, di ko dóor. Boo xoolee sax xale yi seen yaram am na ca ay traces yuy wane ni métital nañ leen, dóor nañ leen, ndax am na ci ay léguet ak ay traces yuy wane ni dañ leen doon dóor. Xale yooyu nag 13 ba 16 ans la ñu am. Nee nañu tamit am na foofee ca biir école ba ab kaso bu nga xam ne moom la ñu tuddee Magic Room, te képp ku nga xam ne da ngaa jàngul wala nga def naka sudut noonu, fa lañ lay dugal di la corriger. Ñu ñëw ci ñeenti personnes yi nga xam ne yi tamit jàpp nañ leen. Ñooñu nag brigade de recherche bu Kër Massar ñoom ñoo leen teg loxo, ndax liñ leen di toppee mooy daal dañoo ñëw Sénégal samp fii daara ju nga xamante ni nii amuñu ca ndigal, waaye tamit coup et blessure volontaire, maanaam dóor yu nga xamante ni yaa ko tey teg ko ci ay xale ay ak mise en danger de la vie d'autrui. Ñu ñëw ci réflexion profonde et protection stratégique ci cours et tribunaux. Loolu nag rentrée solennelle bi, ki nga xam ne moo di président de la République, son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye, wax na ni justice sénégalaise dañu war a daal di moderniser wu, waaye tamit dellusiwaat ci li nga xam ne moo di joyanti justice bi. Le discours du chef de l'État, du premier président de la Cour suprême ak bu bâtonnier de l'ordre des avocats mi ngi ci biir journal bi. Ñu dem ca Coupe d'Afrique des Nations ak retraite bi nga xam ne Sadio Mané wax na ni bii mooy dernière CAN-am. Loolu yi nag lan moo ci mën a tukkee, waxtaan nañ ci ak Pape Fall ak i tamit Gawsu Dramé. Entretien i tamit ak influenceuse bi di actrice bi di Chérifa Aïdara, nga xam ne ma nga woon ca xolu Coupe d'Afrique des Nations ba ca vestiaire u gaynde ya. Lan moo ko ca fekk, lan la ko yenn joueurs yi wax ak train de vie bi nga xam ne moom lay mëne, nga xam ni dafa dëppoo ak am amam. Loolu mi ngi ci biir journal bi. Ñu ñëw ci beneen journal muy Enquête yéenekaay, justice critique du peuple. Mu mel ni daal président de la République, son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye, wax na nag peuple bi li nga xam ne moom la ñuy xaar ci justice bi ak ci magistrat bi. Moom président Bassirou Diomaye Diakhar Faye wax na magistrat yi nag dañu bu war a def ba nga xam ne dinañu am justice bu indépendante, bu nga xam ne jege na askan bi, jege na peuple bi, ndax peuple boobu kat mi ngi douter, mi ngi critiquer, mi ngi juger. Loolu nag refonte système bi tamit dafa laaj ay mbir yu nga xamante ni yu am solo lay doon. Ñu jàll ci wàllu Sénégal ak FMI, boo moytu dina jëm ci programme de coopération bu yees. Fédération sénégalaise de lutte nag samp nañu ko. Malick Ngom bi yoroon CNG bi jox na lenge yi Bira Sène, mooy nekk suñu gan bu ci kanamee. Ñu ñëw ci Le Quotidien. Le Quotidien, Maroc ak Sénégal, tension bi jóge woon ci final ba nag, roi bi sifflé na la fin, maanaam le roi Hassan de wala Mohamed VI nee na nañu teg lépp ci kaw.
Mohamed VI.
Nee na nag rien ne saurait altérer la proximité cultivée entre nos peuples, maanaam dara warta mën a yàq jege bi nga xam ne jege nañ ko, jaxasoo bi Sénégalais yi ak Marocains yi jaxasoo ak relation yi ñu am, football waru ko mën a yàq. Maroc nee na dëkk la te day des di nekk un grand pays africain. Justice bi nag bañal nañu liberté provisoire supporters sénégalais ya ñu téye foofee. Rentrée des cours et tribunaux, la justice face à l'évolution numérique, maanaam justice ak jumtuwaay yu xarala yi, loolu lañ doon waxtaane. Marche des syndicats d'enseignants, le G7 nag mi ngi wax ni nag fi mu ne nii sonn nañu, doy na, damm na la ñu diggante woon ak nguur gi na ko def. Ñu ñëw ci Le Soleil yéenekaay, rentrée solennelle des cours et tribunaux ci la dellusiwaat ak virage numérique de la justice, maanaam daal di wiire jëm ci lu nga xam ne moo di jumtuwaayu xarala yi ngir ñoŋal liggéey bi, baral ko, waaye tamit ba mu gën a leer. Face aux mutations technologiques mondiales, chef de l'État nag mi ngi wax justice bi nañu gën a opérer ay changement ci nu mu gën a gaawee ngir jëm ci loolu nga xam ne mooy tax ñu am efficacité, am crédibilité ak souveraineté. Mouhamadou Mansour Faye, premier président bu Cour suprême, nee na institution judiciaire bi kenn du ko gouverner par l'émotion ni par la clameur. Du coow la ca biti ak ay émotion mooy tax ñu koy gouverner. Ni nga koy gouverner mooy ak dal, waaye tamit liggéey bu nga xamante ni da nga ciy teg lépp ci yoon. Ñu ñëw ci La Libération yéenekaay, mi ngi ñëw ci la légende Sadio Mané. Sadio Mané, boo xoolee jaar-jaaram, mu nekk deux fois Meilleur joueur de la CAN, Sadio dab na Roger Milla ak Ahmed Hassan. Rejoindre na aussi cercle bu restreint bu nga xamante ni mooy les meilleurs buteurs de l'histoire du Sénégal. 53 buts en 123 sélections, moom Sadio moom la def. Waaye tamit deux buts et trois passes décisives ci CAN 2005 bi. Battre na tamit record meilleur passeur de l'histoire de la compétition, neuvième passe décisive ci huitième de finale yi. Dépassé na ki nga xam ne mooy Ivoirien bi di Yaya Touré. Affaire des étudiants étrangers pris à l'UCAD, pris à partie à l'UCAD, révélation yi ci enquête bi mi ngi ci biir. Affaire des deux téléphones, Tarba Farba ak Serigne Abdoul Aziz Gueye la ñu wax à la sûreté urbaine. Dafa mel ni boo moytul dinañ jëm ci délégation judiciaire. Ñu jëm ci beneen mbir muy La Tribune yéenekaay. Football bi mi ngi jëm ca kanam, économie bi ma ngay dellu ginnaaw. Gaynde yi dañoo war a nag inspiré ñi nga xam ne ñoom ñoo ñu jiite. Ñu ñëw ci li nga xam ne moo di Amadou Diagne, FOGECA. Moom nag réaffirmé na disponibilité FOGECA ngir gunge Mauritanie ci projet yi nga xam ne moom la ñu samp ngir doxal réew ma. Ñu ñëw ci Bassirou Diomaye Diakhar Faye, président de la République, ci rentrée solennelle des cours et tribunaux. Nee na nag fokk ñu tëggaat justice bi, defaraat ko, joyanti ko ba nga xam ne askan bi dinañ ci gis seen bopp. Walf Quotidien mi ngi ñëw ci climat politique, le sacre des lions adoucit les mœurs. Mel na ni daal coupe bi tax na ñu bari bokk ndey bokk baay, tàppewaat na xol yi. Ngeen gis nataal bu rafet bi, ñu gis ci président de la République ak ñaari soxnaam, gis ci tamit le premier ministre Ousmane Sonko ak le président de l'Assemblée nationale El Malick Ndiaye. Brillant portier de la CAN 2025, monumental Mendy. Mendy daal tubaarkàlla, juróomi clean sheet def na ko en sept matchs. Nee nañu nag nekkul meilleur gardien, Yassine Bounou lañ ko jox, loolu jaaxal nañu bëri. Ñu ñëw ci horreur dans un dara ca Kër Massar. Les Échos yéen kaay ci la ñëw. Mu mel ni ay citoyens américains mineurs lañu, dañ leen a torturer, di leen dóor, di leen teg ay fitna ci njàng bu nga xam ne dañ ko doon jàng alxuraan. Mu mel ni nag prison interne dañ koo daal di tuddee Magic Room. Foofu lañ daan yóbbu fautif yi, xale yi nga xam ne dañoo def, dañoo jàdd yoon wala boog mokkaluñu seen i leçon, dañ leen doon dugal foofu, di leen mbugal, di leen fitnaal. Pensionnaire bi nga xam ne nag moo daw daal di échappé, di xale bu jigéen, moom moo dem ambassade des États-Unis daal di boole loolu yi. Quatre responsables daara bi jàpp nañ leen. Rentrée solennelle des cours et tribunaux 2026, président Diomaye wax na ak juge yi, nee na jël ay décisions ci délai yu nga xamante ni yu raisonnable na, maanaam gën a baral yëf yi, indépendance bi, maanaam di doxal ci sa tey bakkan ak lu nga xam ne amul benn influence, waaye tamit amul benn parparloo. Loolu la président bëgg, moom la ñaax ñi nga xam ne ñoo ji juge yi. Peuple bi nag nee na ñi ngi toog di xaar, waaye xaar bi nag dañ cee yàkkamti, dañ leen a yónni yàkkamti leen, di leen jauger, di leen ñoom juge yi, waaye tamit di douter, di leen critiquer. Bâtonnier yi nag ñi ngi attirer attention ci risque bi nga xamante ni nii bu ñu moytuwul dinañu dem, bu ñu jëlee jumtuwaayu xarala yépp dugal ko ci ba nit dootul am place ci li nga xam ni moom moo di rek système judiciaire bi. Ñu jëm ci leneen muy L'As yéenekaay, tension diplomatique autour de la CAN. Mohamed VI, roi bi nag am na ci lu ko metti lool, ndax nee na diggante Sénégal ak Maroc jàmm moo fa war a dox, ñaari réew yi football warta mën a tax ñu am ay jafe-jafe. Rentrée des cours et tribunaux, concert de profession de foi sur la justice. Mu mel ni daal ñu bëri wax nañu jëmale ci justice bi, naka lañ ko mën a joyantee, naka la ñu mën a def ba mu dox. Casamance, le riz paysan au bord de l'extinction. Mu mel ni daal ceeb ba ma ngay bëgg a daal di dem. Doomi Moustapha Lo tëj nañ ko benn weeru kaso ginnaaw bi mu amee ay jafe-jafe ak yoon. Vox Populi mi ngi ñëw ci le président Diomaye face aux acteurs de la justice. Mu mel ni nag peuple bi ñi ngi toog, waaye dañ leen a yónni yàkkamti leen, di leen jauger, di leen juger, di leen interroger, di douter ak critiquer. Ñu ñëw ci ministère des Sports, mu ni nag moom daal mi ngi kañ gaynde yi, di wax ci seen combativité, xeex nañu, wane nañu seen bëgg réew mi, waaye tamit engagé wu nañu ba nga xam ni coupe bi mujj na ñëw. Finale chaotique de la 35e édition de la CAN, le roi Mohammed VI nag mi ngi wax épisode bu nga xam ne daal vraiment c'est malheureux, ba pare triste na, entaché li nga xam ne mooy match Sénégal ak Maroc. Ba tax na daal nee na li nga xam ne moo amoon daal mi ngi koy déplorer, waaye nag pension nee na li nga xam ne daal moom mooy jéye jéeg yooyu yëpp ak fitna ji nañ ko jël teg ko ci suuf. Ñu jàll ci beneen yéenekaay muy Source A.
Mi ngi ñëw ci justice à l'ère de l'algorithme, maanaam justice ak jumtuwaay yu xarala yi. Président Diomaye mi ngi approuvé. Les acteurs nag ñi ngi xaw a am tuuti inquiétude ndax bëgguñu yëf yi dem ba daal déshumanisé wu. Ñu ñëw ci beneen mbir buy jéyee ju am fële ca OCM Kër Ngalgu. Professeur bi dafa génn classe bi rek daal di daw dugg ca teen ba ba ñàkk bakkanam. Accident de la circulation diggante moto ak benn tracteur ca centre ville bu Kolda, ñeenti xale daal de 6 ans ñàkk nañu ci seen bakkan. Le Témoin yéene kaay, rentrée des cours et tribunaux ci la dellusiwaat. Président Diomaye engagé na justice bi ñu dugg ci l'ère du numérique, jumtuwaay yu xarala yi ñu gën ko utiliser ngir ñoŋal liggéey bi. Nécrologie Christian Valentin daal, wa Cheikh mi ngi koy wax léegi ak jaar-jaaram, daal dinay génn àdduna bi mu amee 96 ans. Sud Quotidien mi ngi ñëw ci rentrée solennelle des cours et tribunaux, justice numérique, justice ak li nga xam ne moom moo jëm ci jumtuwaayu xarala yi. Mu mel ni daal am na convergence institutionnelle et ligne de vigilance, maanaam nañu fexe ba jël jumtuwaay yi dugal ko ci liggéey bi ngir mu gën a baax, waaye nag bu ñu dem ba li nga xam ne mooy nit ci boppam ñu génne ko ci système bi. Bassirou Diomaye Diakhar Faye, président de la République, nee na nag refonte de justice boobu nekkul option waaye exigence morale la, institutionnelle et démocratique. Réew mi ci boppam moom moo ko soxla. Record la ñuy daaneele, sacré au Cameroun et au Maroc. Mu mel ni daal ca dëkku gaynde ya, gaynde Sénégal yi dem nañ fa jël coupe bi. Cameroun, les lions indomptables domte nañ leen. Fa nga xam ne moo di Maroc, les lions de l'Atlas, les lions de la Teranga jël nañu Teranga ja indi ko fii ci Sénégal. CAN 2025 boobu nag, Habib Beye ci Sénégal ak Maroc nee na ñun daal wax dëgg neex Yàlla, bu ñu jëlee lépp teg ci biti nag ñoo leen supérieur woon ci wàllu jeu bi, maanaam Sénégal moo mënoon Maroc, dóor na ko. Basket Afrique, infrastructure moyen, mu mel ni daal ambitieux projet bu maire Abass Fall, le maire de Dakar, taxawal na programme bu am solo.
Jërëjëf Alaaji Malick, mu doon yëglekaay li ñu xëyee tey jile. Ñu jàll léegi ci De quoi est-il le nom.